Nekk assemblée lay dem suba.
Ah mais xam nga, sénégalais yi dañoo def choix, ñu porter seen choix ci ñoo xam ne amuñu expérience. Am nañ expérience su impôt, dagg yi impôt ak i taxe. Moo tax loolu ñoo ñu ngi koy gis bu baax a baax. Loolu moom ñu ngi dagg. Ñu ngi dagg bay dagg foo xam ne daawuñ fa dagg. Maa ngi dégg naan borom café yi dañuy xool nuñ leen di kii.
Mooy jaaykatu café yi.
Da nga koo dégg de.
Ñu leen di.
Dañ leen di daggee xanaa par six mois.
Par lan?
6 mois.
Yow, ñiy jaaykatu café yi rek déjà ñoom ils s'en sortent pas parce que jar ci boppam dafa cher.
Loolu laa dégg démb.
Jar rek, jar dafa cher.
Xaw ma nag quoi, mais nañ pare rek naa bientôt nooyi sax dinañ dagg. En fait sénégalais yi pour man dañoo def choix, porter choix bi ci ñoo xamante ne bii.
Yàlla bari na sutura.
Inexpérience itam, boo jëlee seen CV, jël seen parcours, texale ko bu Amadou Ba wala nga texale ko bu Thierno Alassane Sall par exemple, du benn quoi, dayo bi du benn. Donc inexpérience bi nag foog muy feeñ, te nii la mën a feeñee, xam nga.
Am na ko ne la 18 000 chaque 6 mois.
Waaw, effectivement, kon dooy ruube apparemment dëgg la. Alors maanaam il faut gis nga gerte. Ay 1840 la ko nasaraan yi, ñoom gouverneur Faidherbe bi jël ko nañu force Sénégal, yéen lii ngeen di bay ndax ñun lii lañ soxla. Gerte gi dem ba bokk ci suñu ADN, maanaam dem ba bon mooy fi mu toll nii. Dis-toi que àll bi li ñuy bañ, li ñuy bay, 60% yi mooy gerte, 60%. Yow lan moo la ëlëm nii café gi nar a Fatima, yow sing pot léegi dañ ko nar a kii.
Nga jënd xanaa nag mat nga mat goo xam ne nga dem ñu yónnee la ko. Bu baax bi mi ngi jar 100 000 francs.
Loolu la.
Sim pot bi muy wax ñu yónnee la.
Loolu ay café la.
Non, mooy li ñuy tàllalee suñu greffage yi.
Taxe sur les vendeurs de taxe sur les vendeurs. Ah bon, je continue. Maanaam ñun suñu diggante gerte histoire la, histoire la. Tubaab bi daf ñu ko imposer, ñun ñu dem itam ba bugg ko ba mu bokk ci ñun. Ñun suñu sëriñ yi sax, ñi nga xam ne ñooy suñu ci wàllu diine, ñoom ñooy suñu royuwaay sax, ñu ci ëpp ay baykat lañu woon, te ñu ci ëpp gerte lañ daan bay. Donc xam nga kon le rapport entre le sénégalais ak gerte dafa fort quoi, dafa important. Muy locomotive sax mbay, parce que loo xam ne mooy constituer 60% de li paysans yi di bay, xam nga loolu am na solo. Mais léegi xoolal ñoom bi ñu ñëwee léegi ni ñu traité la question. Taxaw nañ fi def fi ay annonce nekk bon vraiment que ren mbay mi et cetera et cetera.
Laay ma am yaakaar, ma kontaan.
Baykat yi ne la semence yi baaxut parce que gerte da ci am yoo xam ne dana ñor, boo dajjee doo fa fekk doom.
Wala benn doom nga fay fekk.
Xam man samay mbokk itam ñi ngi Touba, Lambaay, Bambey, Kolda, xam nañ li xew ci dëkk bi quoi. Xam nañ li nit ñi di dund, xam nañ li xew Saalum ak béykat yi lañ fay dund. Da ngay daj doo gis gerte. Léegi ñi war a jënd na lan ne taaraar.
Taaraar, waaw.
Taaraar mooy machine boo xam ne day tànn gerte bi nga xam ne diis na ak bu weex bi. Bu weex bi mooy dara nekku ci biir, bi diis mooy bi am li pour lan, pour après moom muy jënd dafa bëgg jënd gerte bu baax.
Ah waaw, dëgg la nag.
Léegi après yow paysan bi, gerte bi baaxul, ce n'est pas ta faute, parce que jël nga semence bi fa nga ko war a jëlee, bay nga na nga war a bayee, taw bi sax amaana taw na na mu war a tawee, mais semence bi moo baaxut.
Ah waaye kuy jënd it da nga bëgg a jënd lu baax.
Léegi yow da ngaa daj ay coono di bay, di entretenir loo xam ne day màgg du baax, nga dem ci peese ba nga peese la fene am nga lu bëri, ñu taaraar ko, ndeke xaaj ngay am. Est-ce que nit ñi ñu ngi rendre compte cette désillusion là nga xamante ne bii le monde paysan dañ koy dund bu te dara te maanaam loolu rek problématique la bu mag a mag a mag a mag, qualité wu semence yi. Ñu jàpp di jéggaani semence yi di jóge ci réew mu nekk ci àdduna bi te Israël ne fi. Ñun 1960 ba léegi mënuñu am autonomie ci production wu semence. Problème de fond yi quoi laay wax man, problème de fond yi, waxuma yii ñu yii ay résultats la, mais cause bi li waral problème bi. Mais Fadema, noo mën a comprendre ñoom agriculteurs yi ñu ne la Daje nañu premier ministre bi. Ñoom mbootaayu agriculteurs yi. Daje nañu premier ministre bi. Premier ministre bi waxu leen dara. Waxu leen dara, ça ne veut pas dire que biñ ñëwee nuyoo wuñu. Ah. Ça veut dire que waxtaan nañ ba jeexal. Te premier ministre bi jëlul benn décision, deful benn promesse. Tegu seen loxo dara.
Fa la leen Fa la leen bàyyi ci saal ba dem. Samay wax de.
Comment tu peux comprendre ça? 60 % maanaam ci yow la ngay bay gerte la. Boo demee ba baykat bi di préférer di jël gerte bi di dugg ak moom Gambie, di daw 40 kilomètres pour dem jaayi gerteem ca Gambie, maanaam moom ba mu defee calculam, transport beeg lépp, monnaie bi changé ak lépp, mu jaayee ko Gambie moo ko gënal mu jaay ko Sénégal. Mais y a un problème, mais y a un problème. Léegi après da ngay nekk fii di naan da ngay déguerpir ña ngay déguerpir. Xaaj bi heure bi mu daf leen waroon fekk ñuy bay, mais mbay mi la ñu rey ci biir réew mi, dañ koo rey depuis des années nag. Nguur bii ak nguur yi ko wuutu dañoo jàpp mbay mi, rey ko, rey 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 ba léegi les jeunes, ils sont obligés ñuy daw di dem ci métropole bi di fa wut ay liggéey yu nga xamante ne bii ci informel bi la.
Ba mu faatu.
Ñu bayoon moo leen doon gënal.
Déguerpir nañ leen de, Liberté 6 nga set wecc.
Mais ñu toogoon di bay moo leen.
Xam ne ma fa.
Rond point ba.
Ñu toogoon bay seeni dëkk, jege seen njaboot, di dund, am espace, ami bétail, di yar, banque agricole yi di leen lebal ñuy màgg. Mais loolu moo leen gënaloo ñuy ñëw fii di cag-cag ak di vendre à la sauvette. On est d'accord là-dessus? Mais bu fekkee maanaam yow mbeddu Ndakaaru yi ni ñu mel problème la, cag-cag yi ni ñu bëree problème la, vendeur à la sauvette yi ni ñu bëree problème la. Léegi yow solution bi mooy nga dem nga déguerpir leen quoi, na leen jóge leen. Mais doo jéem a comprendre lan moo tax ñii d'abord ñoom la ñan, lan moo leen indi ba fii, lan moo boo xamee ñoom la ñan li nga xam ne ñu ci ëpp du ñu ay Dakar. Waa léegi lan moo tax, lan moo war a exode rural bi, lan moo tax ñu jógee seeni dëkk daal di ñëw Ndakaaru pour wut fi lu ñu am? Ba ñu nekkee ca kaw ga, lan lañ jàppoon? Normalement ñoom heure bi waroon na leen fekk ñu nekk de grands patrons de domaine agricole, wala bu dee ay jeunes la, ñu nekk ay surga di jàng métier agriculteur bi, am benn banque agricole boo xam ne mi ngi ci wet bi, pare na pour financer leen. Am na ay ingénieurs agronomes yoo xamante ne bi état bi moo leen di mettre à la disposition des agriculteurs pour ñu leen di former, ah, di leen teg ci axe, naan leen fi mu toll nii àdduna bi tel mbay moo gën a méngoo ak suuf sii nii. Ah, ñuy xool quels sont les moyens pour ñu diversifier. Ñooñu war a mën a ñu ne Saloum par exemple am nañ usine boo nga xamante ne bii wax fa dëgg neex Yàlla mooy transformer la ñuy bay. Mais duñ ko def de. Xam nga la place lan la ñuy def? Mais dégg ngeen Ousmane Sonko ba muy wax ci waa Touba ci terra meeting am bi, waxu leen waxu inondation, waxu leen waxu agriculture, waxu inscrire leen ci liste yi la leen wax.
Inscrire leen ci liste yi.
Ci liste yi électorale. C'est-à-dire taluñu dara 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 ak waxi élection, maanaam waxi élection rek seen problème yi yëpp, suba, ngoon, guddi, bëccëg, waxi élection la, waxu chaise, waxu falu, waxu nguur, waxu jet privé, waxu Abu Dhabi. Maanaam heure bi waroon fekk maanaam ñu ne un geste fort et symbolique, le premier ministre ànd na, def na délégation, ànd naa ministre de l'agriculture bi, sol nañ seeni treillis comme bi Abdou Nguer sol démb, daal di dem Saloum, dem wàcc sur le terrain, jàkkaarloo agriculteur, daal di dem fa laaj la la moo tax ngeen di dem Gambie, prix bi luy problème bi, ñu homologué prix bi, ban prix moo leen di arrangé, bii mooy baax, kii jënd lan moo ko arrangé, ñun état bi lan lañ ci mën a def. Négocier, waxtaan. Mais loolu lañ war a def, mais taluñu ko, taluñu ko parce que ñu ngi ci benn agenda politique. Sëñ bi, populisme lii mooy erreur populisme, lii rek ay problème.
Très bien.
Mooy tant que mi ngi ci opposition bi, tant que mi ngi soxla pouvoir bi, xolal dana identifier kullu problème askan wi yépp, dañ koy identifier yépp yépp, dañ ci dut baaraam. Lu nit ñi xamul woon ci problème sax, ñoom dinañ ko identifier. Mais dañ koy identifier pour nga jéppi ki toog. Pour nga jéppi ko, bañ ko daa dina Macky Sall moom dafa bañ askanam, liggéeyu dara ci réew mi.
Billaahi, toog naa Ab agriculteur mu di ma expliquer njuuj njaaj yi am ci entrant yi, damaa waaru émission, damaa ma ne ko non lii, mu ni ma: "Fatima, man maay wax ak yow, man maa ci bokk." Mu ni ñun yenn saa yi ñun ni ñuy def ba bay, ñun sax daf ñuy të, parce que ñi ko war a jot ñoo ko jotul, ndax séddale bi ca kaw la, ca kaw ñoo yàq séddale bi. Suñ demee nag ba armée bi jël séddale bi, ñu ñëw ñu ne ah, ñu saluer, ñu ne wax dëgg Yàlla c'est bien. Man foofu laa sukkandiku woon de.
Naka la ñuy séddale baax.
Waaw, ne tubaarikàlla tubaarikàlla, baykat yi moom ci nguuru ñii dinañ am jàmm, parce que nekkatul dañuy koy jox opérateur wala ñu di ko jox diw mu di ko séddale ci bureau yi, mais armée bi lañ ko jox ñu séddale ko équitablement, ku war a am di nga am. Ndekete la ñuy
li ñuy séddale baaxul. Lenn daal mooy li wér te wóor quoi, ah, mooy dine.
Yàlla baax na.
Lii ay urgence la, lii nag mooy dëgg-dëgg urgence. Question yi ñuy wax, question politique yi ñuy wax, question judiciaire yi ñuy wax, xoolal, mën na xaar. Lii mooy urgence. Parce que kii nga xam ne moom dafa pare pour dem ba Gambie pour jaay.
Jaay fa Gerteem.
li mu bay. C'est parce que bëggul jaay li mu bay yëpp de, jaay Gambie gënulu ko de, mais dafa soxla fi mu toll nii liquidité bu mu dundee. Dafa nekk ci période rentrée des classes, dañoo nekk ci période de soudure, foog njaboot bi am lu ñu lekk, mënul téye gerteem bi muy yàqu ci loxoom, il faut que mu def ko xaalis. Léegi face à cette situation là, da nga am daal benn ministre de l'agriculture boo xam ne moom day def tour ci àdduna bi, salon yi et cetera. Gis naa ay vidéo muy fecc quoi, macha Allah. Ma ne ndeysaan, c'est bien, lui il est heureux, mais les agriculteurs ils sont malheureux. Kenn terewu ko mu fecc, mais li gënoon mooy moom muy fecc, agriculteurs yi di fecc. Mais taluñu ñu. Li Thierno Malick wax dëgg la, taluñu ñu. Fi mu toll nii moom vraiment taluñu ñu quoi.
Étudiants yi, très rapidement pour terminer, ñoom nee nañu soxlawuñu xaaj xaajaat, nañ leen jox li ñu leen yore lépp.